Wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi daje, noo ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa yi fi teew, di siyaare soxna Maam Jaara bint Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem bokkam yu tedd yi fi teew, di siyaare bokki jullit yi ak fu fi waay mën a bàyyi ko, di siyaare bokki taalibe yi, góor ak jigéen. Insha Allah ñu fas yéene ne àgge waxtaan wi ni mu war a tëdde. Duñ ko nosee ba waxtu wi, bis bi lañ doon xaar am nosin wu ñu ko nos, ñu bëgg ñépp teewlu ko ngir jataay bi ku fi jógee am loo fi mën a jële ba déwénati insha allahu taala. Ñu ngi nuyu soxna Jaara bu baax a baax, di ko xamal ne waxtaan wi ni muy tëddee tem sàkkoo woon ko moom noonu te déggoo ci ak kilifa yi, mooy ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi, sëriñ Abo Madiane mi toog moom sëriñ Bassirou Mbacké Mor ak soxna Jabaara moom Cheikh Mouhamadul Bachir mooy def waxtaan wu njëkk wi ci soxna Jaara Buso radiyallahu taala anha, muy soxna Jaara al mithaliya, modèle ci lépp nag, ci ragal Yàlla, ci ngor, ci nangoo jaamu Yàlla, modèle ca kam àndaloon di liggéeyal Yàlla muy sëñ Mor Anta Sali, modèle ci jikko ila axiri. Kon loolu déglu la laaj, ndax lenn lu ne incha allah sëñ Abo dana ci dugg. Beneen ñaareelu xaaj bi, sunu kilifa gi toog sunu wet muy sëriñ Sidi Moxtaar Ka moo koy def. Boobu itam bi kilifa yi gisee thème bi dañ koo rafetlu ngir nit ñi xam ne liñ yor moomuñu ko, suñ boroom a ko moom. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Kon nit ki li mu yor dañ ko ko dénk. Wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Kon kenn ku ne li nga yor Yàlla dala koo jox, nga war koo delloo suñu borom. Nañ ñu may ak dégloo lillaahi wa rasuuli.
Waay dimbali leen nu ngir Yàlla, waay rus leen nu, ay waay rus leen nu te toog te déglu lii nu fi indi, bàyyi leen toog te toog. Waxi xam-xam boobu la waxi Baay Faal, déglu leen borom xam-xam yi te Yàlla tax, déglu leen waay.
Kon bu soñ Abo Madiane noppee ci soxna Jaara, sëñ Cheikh Makhtar Ka mooy jël. Soxna Jaaraam Cheikh Mamadou Muntaxa, maa ngi lay wax jamono yii ci ginnaaw na naan la ni nga tànnee ñiy def sa jataay bi dafay tànn goo xam ne dara raxu ko lu dut lu baax. Sëñ Abo tànn nga ko ngir wet yépp, xam-xam bu rafet bi, waaye cër bi mu ci am ak ki mu ci doon ak ni mu demee ak yow. Sëñ Cheikh Makhtar Ka mi itam, sëñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne moo sos daaray Maam Jaara, jortu naa ne sëñ Cheikh Makhtar bokk na ci ñi ci sëñ Moustapha njëkk a waxal, ndax am na jataayam ak sëriñ Moustapha boo xam ne sëñ Moustapha da ko woolu woon ngir di ko defloo conférence Porokhane. Soxna Jaara bokk na ca lam ko wax: na nga jaar ca sama daara ja, seetal ma ko te wax ma ci sa xalaat, ndax ab jàngalekat la. Kon yaakaar naa ne kooku it tànn nga ko ci waxtu wi nga ko war a tànn, te li nga koy defloo di domaine bi tam muy joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Beneen bi nga xam ne nag moo koy tëj, bi yooyu yëpp jàllee, présenté nañ soxna Jaara, fàttali ko nit ñi kan la woon, joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Suñ ko fiy wax, daaray Maam Jaara jee tax ñu di ko wax, te jullit ñépp a ko séq. Su loolu paree nag, man maag soxna Maam Awa Dem ñu doog a def benn panel wax leen daaray Maam Jaara ni mu tëdde ak ni muy doxe ak fi ñu tàmbalee, fi ñu toll ak fi ñu jëm insha allahu taala. Kon na ñëpp teewlu sëriñ Abo Mbakke moom sëriñ Bassirou Mor mu tàmbali. Dañoo wax ne nag bu sëñ Abo xasee tàmbali, suñu noddee takkusaan te noppiwut du arrêté, day julli, dañuy julli ba noppi mu dikk complété conférence bi. Sëñ Cheikh Makhtar jël moom itam ba temps jeex, exposé bi ñuy def maag soxna Maam Awa ci panel bi moom nu mu toll baax na, ndax ci minute yu néew mën nañoo présenté daaray Maam Jaara. Sëriñ Isaaxa Mbàkke incha Allah Bachir tëj kàddu gi, ñu ñaanalante ba déwén incha allahu taala.
Kon ñu déglu soxna yi taxaw, ñu dimbali ñu may ñu te toog. Soxna yi taxaw nii ci ale bi, soxna yi taxaw ci ale bi, ñu nañ dem toog te déglu waxtaan wi nga xam ne moom la Sëriñ Abo di tàmbali léegi te jëm ci Soxna Jaara. Bismillah, tafaddal mashkuur.
Sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Noo ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fi teew yépp ak bokki taalibe yi nga xam ne ñooy liggéeykat yi Maam Jaara yi ci jëwriñ yi soxna Maam Jaara moom Sëriñ Muntaxa. Nuyoo bi ak ndokkeel yi ci bis bi ñoo ngi koy teg ci loxoom mu jàll ci bokki taalibe yépp. Di nuyu Cheikh Mamadou Fadil Mbacké mi ne ci jataay bi, sëriñ Cheikh Makhtar Ka ni ko sëriñ Abdoulaye Diakhoum ba waxee léegi, di suñu mbokk mu baax, di boroom xam-xam, ñëpp ràññee ko ci yoon wi, ak mboolem kilifa yi teew ci jataay bi ñëpp, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci jataay bu am solo bii nga xam ne ni ko soxna Jaara waxe, jataayu jaamu Yàlla la. Waaye noo ngi jiital ci lépp nag kilifa gu mag gi nga xam ne mooy kilifa gu yoon wépp di Sëriñ Muntaxa, nga xam ne mooy jëwriñi Soxna Jaara, jëwriñam la ñaari yoon, ndax bi mu nekkee jëwriñu Cheikh Mamadou Bachir, jëwriñu Soxna Jaara la, ndax Soxna Jaara Sëriñ Bachiru la sëriñ bi def muy jëwriñam. Waaye bu mu nekkee kilifa ak yoon wépp itam, boobu moom taxul di wax. Kon nuyoo yeeg ndokkeel yépp moom lañu ciy jiital. Bu ko defee, nii leen ko Sëriñ Abdoulaye Diakhoum ba waxee, waxtaan wi dañ koy tënk ci Soxna Jaara al misaaliya. Soxna Jaara ni mu nekkee modèle, royukaay, defe naa bokk na ci li ëpp solo ci nit ku ñuy waxtaane di kilifa, xam ay jikkoom, la ko may lu baax la mu am, nga mën caa taasu ca kem la yàlla ci yow. Nday nag, buñ ko waxee, Soxna Jaara mooy nday ji, kon mooy nga xam ne mooy modèle bi, al ummul mithaliya. Nday nag ci waxiinu daanaka langue yëpp, buñ ko waxee rek mooy li mbir mu ne la ko ëmb mooy nday bi. Noonu la nday amee solo. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu am na kilifa bu masoon a toog ak moom ñuy waxtaan ci yu mel noonu. Nee na ko kilifa ga ne ko nday ci la, nday ci la. Mu ne ko bàyyi li nga wax, ndayay lépp. Te nday nag ku ne xam ne ne jigéen la, jigéen kon ku am masuuliya bu rëy la ci diine ji ak ci mujtama. Bu ko defee moo tax jàngal jigéen ak yar ko, mënees naa wax ne sax moo ëpp solo jàngum góor. Moo tax am na ku ñu wax Abdul Hamid, imam Ibnu Badis waxoon na ne: ida allamta waladan faqad allamta farda, wa ida allamta bintan faqad allamta umma. Ne woon na boo jàngalee góor dafa mel ne kenn nga jàngal, nga góor la mu ëmb bëriwul. Mu ne waaye boo jàngalee jigéen nag, jàngal nga ab nation. Njàngum jigéen, te bu ñu ne jàng ak yar, jàng ak yar moo tax ñuy wax. Moo tax iqra bismi rabbik, newul bismi xaaliqik, newul bismi raziq, bismi rabbik. Borom xam yi ne mooy maanaa taallam maa tarbiya, jàng bu ànd ak yar. Kon jàngal jigéen yar ko, boo ko defee mel na ne jàngal nga nation bépp. Moo tax Sëriñ Muntaxa am na waxtaan mu doon def ak yenn ci daayira Maam Jaara yi, ba naan leen yéen ak góor ñi yam yam kepp. Mujj mu ne leen yéen a leen ëpp yam sax, yéen a leen ëpp masuuliya, maanaam jigéen ñoo ëpp responsabilité góor ñi.
Kon misaal la, royukaay la ci yu bare bari. Ñu lay joxum pa ni ko lime léegi. Soxna Jaara misaal la ci mën a denc secret. Loolu lu am solo la te dafa bari ñu ciy tooñ ñenn ci jigéen ñi, dañ leen ciy tooñ ci ñàkk a mën a denc secret. Gis nga am na arab yi daanañuy lépp, wolof sax am na ko. Am na ñett yu mu tuddoon arab ne ñett ñi bu leen wóolu ci ñett yi, da caa boole woon wala mraatan ala sir, jigéen bu ko wóolu ci secret. Dafa naa ci wolof sax Kocc Barma jubbam ya am na ci bu tudde woon jigéen soppal te bul wóolu, maanaam bu ko wóolu ci secret. Te loolu mel na ne firnde woon na, ndax ba mu waxee buur ba ne ko boo ko xamee ray ma, ca soxnaam la jaar fexe ba xam jubbu yi, turu jubbu yi. Waaye soxna Jaara moom qaayida boobu dafa mel ne ragal boobu moom xëtt na ko. Soxna Jaara ku mën a denc secret, sunu borom tàgg na ci alquran jigéen ñi mën a denc secret, fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xayb. Denc secret nag la ca jiitu mooy sa jëmmi bopp, jigéen ji yow sa jëmmi bopp sunu borom dafa denc ci yow ab secret. Kilifa diine ku ngeen gis muy yanant nitub Yàlla kum mën a doon, sunu borom ci jigéen la ko dencoon ba tey génn. Kon jigéen denc secret na ca jiital boppam, denc boppam. Soxna Jaara ci mën a denc secret, Sëriñ Tuubaa dafa nekk xar baax, xar baax boo xam ne ba muy ndaw ci zahir la tàmbalee feeñ ci moom. Ba muy ndaw, sëñ Bachiru ndax na ko ci téere bi ne ba muy ndaw toll ci li ñu wax boot, buñ ko mosaan boot bëgg romb ak moom fu ñuy defee xeeti caaxaan wala yu neexul Yàlla, day xëccu di bifu ci gannaaw ki ko yor ba dañuy mujj tiit ci moom, ba day mujj wàññi ko jaar te waneen yoon mu soog a dal. Mu ne ba loolu mujj nañ ko miin ci moom, kenn du ko yorate di jaar ak moom fu ñuy defee lu neexul Yàlla. Ànd ak loolu lépp nag soxna Jaara denc ko. Gis nga biñ ko indee Ndakaaru, biñ ko tuumaalee tuuma yu rëy moom sëriñ bi ba àtte ko ca Ndar, ba jële ko Ndar indi Ndakaaru, mu fanaan fi panaan mu metti moom mu ñuy nettali. Nga xam ne sëñ Bachir nee na amul ci àdduna kuñ masa nattu panaan mu mettee noonu. Néeg bu xat, bu lëndëm, bu bari xeeti ngànnaay. Sëñ Samba yàlla mu koy nettalee rahimahullah banaan ba mu tegee tànkam ràbb gam ko teg dafa bënn tànk bi. Néeg boobu sëñ Hamsatu Jaxate dafa nettali ne sëñ bi nettali na ko ne ko soxna Jaara fekk na ko ci xar baax, ndax fekk na soxna Jaara bàyyi ko na fi boobu lu mat 30 at. Fekk na ko ca néeba ngir lan? Ngir ñaax ko ak soññ ko. Waaye nee da ko xamal ne ko bis ba nga ganee àdduna, soxna Jaara wax sëñ Tuubaa ne ko ma nga xam ne bis ba nga ganee àdduna ci sama kanam dafa am noo jaayante ak sa borom, jaayante ko yonent bi. Dangaa wax ne fas naa yéene jaamu Yàlla ci kaw suuf lu ko kenn musta jaamu te kenn dootu ko ko jaamu. Fas naa yéene liggéeyal yonent bi liggéey bu ko kenn musta liggéeyal te kenn dootu ko ko liggéeyal. Ne ko loolu ba bis ba nga feeñee jamono, ba nga juddoo maanaa nga ko fasante ci sama kanam, kon nag gor ca wax ja. Waaye ànd ak loolu lépp li muy yéene yéene soxna Jaara denc ko giiru dundam ba bis bi mu ko jaree rek mu nettali ko Sëriñ Tuubaa ngir fàttali ko ko maanaam ngir ñaax ko soññ ko. Moom la Sëriñ Moussa Ka di wax ca way wa, nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Soxna Jaara kon misaal la ci royukaay la ci mën a denc secret, waaye royukaay la ci li ñuy wax umuma, nday, maanaam mat nday sëkk, mat nday sëkk, soxna Jaara royukaay la ci. Sëñ Bachir dafa wax ci téere bi ne soxna Jaara wa kaanat turabbi awlaadaha ala al muruati wa diini wa tahaara. Nee na daan yar ak njabootam, da leen daan yar ci mbañum rus, di leen yar ci diine, di leen yar ci laab. Nee na di leen nettali Nettali gaa yu baax yi, gaa yu baax yi ni ñu nekke woon ci àdduna. Soxna Jaara di ko nettali ay doomam ngir ñu mel ne ñoom, naan leen min dë'bi saalihiina qiyaamul layl. Gaa ñu baax ñi bokkoon na ci seeni doxin, dañ daa fanaanee taxaw, taxaw guddi. Nga koy wax ay gone, ñi ngi koy wax xamaguñu sax loo jublu ci taxaw guddi. Fanaane taxaw, julli, jàng alquran. Bi ko sëriñ nee na bi Sëriñ Tuubaa déggee booba taxaw guddi rek la ko wax, booba dalagul jàng, dalagul jàng. Waaye ba guddi jegee, ba guddi jotee dafa dem ca ëtt ba fanaane faa taxaw. Ndax nee na ko rek gaa ñu baax ñi dañ daa fanaane taxaw, te booba xamagul luy taxaw mooy lan. Kon mel na ne diine jooju Soxna Jaara def na ko ci njabootam. Kon royukaay la ci yar sa njaboot, def ci ñoom diine. Sëñ Tuuba, sëñ Bachiru ne Sëñ Tuuba nag daf daan déglu nettali yooyu ko Soxna Jaara daan nettali, di ko déglu, di ko wattu, di ko fas yéenee jëfe. Njaboot ji ko Yàlla mayoon ñëpp itam, yoon woo mu leen jaarale woon lañu jaar. Sëñ Bachiru ci même téere boobu ne lu baax na Xadim wax na ca ne Maam Mor Jaara mi nga xam ne doomi Soxna Jaara la, mu ne ab doogam guddi gu ne 100 rakka la woon. Kon gaa yi Yàlla yi dañ daa fanaanee taxaw gi Soxna Jaara doon def ci ñoom, mel na ne dugg na ci ñoom bu baax. Waaye nee di leen yar ci almurua. Almurua mooy mbañum rus. Dañuy wax ne mbañum rus dëgg mooy nit ki am loo xam ne def ko gàlluñ ko ko, gàlluñ ko mu def ko, waaye bàyyi ga bañ ngaa def yaraanga nga ci, mu def ko ngir loolu, donte yoon gàllu ko. Ñu loolu mooy muruatu, mooy mbañum rus. Naka noonu loo xam ne yoon terewu la ko, terewu la nga bàyyi, terewu la ko nga def ko, waaye def ga yaraanga nga ca nga bàyyi ko bañ koo def ngir yaraanga jooju ca nekk ak lu ñaaw loolu ca nekk, bañ lu ñaaw, donte yoon gàllu. Rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Loolu mu daa def ci ay doomam lépp nag, sunu borom amoon na ci résultat. Soxna Jaara am na résultat ci yar googu mu doon yar ay doomam. Kon misaal la. Waaye Soxna Jaara nag royukaay la ci topp Yàlla, jaamu Yàlla ak topp ci la Yàlla booleel muy sab sëriñ. Soxna Jaara royukaay la ci. Sëñ Basiiru bi muy indi ay meloom ci téere bi daf ne: wa kaanat al walidatu jaaratullahi Maryam saaliha afifatan dayyinatan kathirata salaati wa sawm wa sadaqa, mustaslimatan li rabbiha, qaa'imatan bi waajibaati diiniha fiima baynaha wa bayna rabbiha wa fiima baynaha wa bayna shaykh al imaami qariniha. Nee na Soxna Jaara ku baax la woon, ku fegu la woon, mooy sàmm gi ma waxoon sax. Nee na bokkoon na ci meloom ku fegu la woon, waaye ku amoon diine, ku bari woon ay julli ak i koor ak i sarax, ku jébbaloon léppam boroomam, ku taxawoon ci warteefi diineem, la ca dox digganteem ak boroomam ak la ca dox digganteem ak Maam Mor Anta Sali mam nekkaloon. Ak jaamu Yàllaam àggoon na ci, daana ci toggoo lu metti ba nit ñi naan ko: "Xanaa doo noppal sa bopp?" Mu ne leen: "Am na ñaari aaya ci Alquran ñoo ma tee noppal." Sunu Borom wax ci Alquran ne bu guddi jotee na nga jóg guddi naafila julli ngir sunu Borom man la caa fàggul ay cër. Wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Ak kaanu qalilan min al-layli maa yahja'uun. Sunu Borom day tagg ñi nga xam ne guddi lu néew a néew lañ cay tëdd ci lal, lépp dañ koy jaamu Yàlla. Soxna Jaara ne leen ñaari aay yooyu ñoo ma tee nelaw. Noonu la farloo woon ci jaamu Yàlla. Waaye ku ne xam na ne Soxna Jaara royukaay la ci mën a topp sëriñam. Loolu moom defe naa li ñuy wax booy na nopp yi, ñëpp dégg nañ ko. Na mu toppee woon Maam Mor Anta Sali, defe naa dana jafe histoire nettaleeti ko toppee noonu sa ka nga àndal. Bokk na ca lu siiw lu ñuy nettali mooy xeer ba mu ko téyeloon.
Ñu ko nettalee ci nettali bu wér bi, dañoo wax ne dañoo fatu nañu booba, ñu gis asamaan si xaw a naqari, asamaan si xiin. Maam Mor Anta Sali génn ngir jubbantiwaat xeer boobu, xiin wi sàqee, sàkket du daanu, sàkket bu mu bën lay doon. Nee na mu woo Soxna Jaara ngir mu téyel ko ci gannaaw ni ñuy sampaatoo xeer. Nee na ba mu samp ko ba mu dëgër, mu dellu néegam ba xiin wa sàqee, sàkket wa daanu. Soxna Jaara dellu si boppam, yëkkitewaat sàkket bi. Ba mu ko yëkkatee ba mu dëgër itam, mu taxaw la téye ko ngir taw bi bañ a daanal sàkket bi, ngëneel li maanaam fanaan fa ba fajar. Defe naa ne topp bi borom topp ci sa sëriñ lu toll noonu ci melo woowu, defe naa yombut, yombut. Am na beneen boo xam ne dañoo wax ne dafa taw wala daal matt jafe na ak lu ñu togge. Maam Mor Anta Sali am lu mu soxla ko defaral, mu seet seet pexe amu ko, mu dem jël gaalam booba, gaali dénk te dañuy def yére yi. Mu jël gaalam googee, la ca nekk ci yére yëpp mu génne ko, toj gaal gi, damm ko, def ko matt, toggal ci Maam Mor Anta Sali ñamam woo mu doon togg. Am na beneen boo xam ne dañoo wax ne da ko yebal di ko wut loo ndox. Comme ñëwee ci teen bi, amu fi jumtukaay buy mën a génne ndox, mu daanal boppam ca teen ba ngir mën a wut ndox. Loolu lépp nag buñ koy nett ci jamono jii mën na laa jaaxal, waaye pas-pas ak fa jamono tolloon booba, lu ci ne lu mën a nekk, lu mën a nekk. Ndax nit ki moom, ndax keroog bañ koy yàpp mu war a dem kër Maam Mor Anta Sali, ni ñu koy faral defee di dénkaane, bañ ko dénkee dañ koy dénk ba noppi, dafa laajub kaamil, kaamil Alquran la laaj, jël ubbi ko yem ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin. Sunu borom bi firndeel ne ab yonent bu ñëw gannaaw Muhammad. Nee na mu wane ne lii rek ko jaaxal de, ab yonent ginnaaw moo gën ci bindeef yi, te yonent yi Muhammad tëj na yonent yi, moo tax bu dul loolu mu mën a waat ne dana jëf lu ko may yonent. Mu ne waaye ginnaaw ab yonent bu ñëw gannaaw Muhammad nag, waaye dana fas yéene am ku baax, am na am. Te defe naa wax jooju am na benn naaru gànnaar bu ko firndeel diir bu yàgg gannaaw bi. Dafa wax Sëñ Tuubaa ne ko bu fekkoonte ne Muhammad tëjul yonante gi, dañuy wax ne ab yonante nga yow Sëñ Tuubaa, ab yonante nga, waaye ba ngay dugal ab yonante itam am nga ci ay mbaax, ay yiw, am nga ci loo xam ne bis penc buñ ko séddale woon yéefar yi mu doy leen ba duñ dem sawara. Lakinnahu xasanatun hunna law qusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraqu. Kon Soxna Jaara misaal la ci mën a topp, topp Yàlla ak topp sëriñam. Yonent bi nag waxoon na ca xadis bu wér ba: ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha qiila laha duxuli ljannata min ay abwaabil jannati shiti. Yonent bi nee na jigéen bu jullee waxtu yu juróom, bu saxalee julli waxtu yu juróom, saxal woor weeru koor, maanaam bu dee jaamu Yàlla rek, waaye sàmm boppam, sàmm boppam te topp boroom këram, bu ëllëgee bañ war a dugg aljanna, dañ naan ko aljannaa ngi noonu, seetal wet bu la neex nga jaare ko dugg. Kon Soxna Jaara boole woon na ñaar yépp. Waaye Soxna Jaara misaal la nag ci mbaax, ni sëñ Abdoulaye Joxom ko lime léegi, ak mbaax Soxna Jaara misaal la ci. Nañ dellu ci koo xam ne dafa fekke, ku ñu wax sëñ Masamba Mariam Diop, dafa nekkoon donga ci biir daaray Maam Mor Anta Sali, xamoon Soxna Jaara ci biir daara ji. Kooku dafa bind benn mat tagg, andi ci lan ci jikkoy Soxna Jaara. Dafa ne: mutiatan rabbaha wa shaykha sayyidaha ardathu afaaluha lillahi idmaana. Nee na Soxna Jaara ku daan topp Yàlla la, ay jaamu Yàllam dara daawu ca manqué, waaye noonu la daa topp itam sëriñam di Maam Mor Anta Sali, ak wartiifam ya dox digganteem moom dara daawu ca manqué. Daana jëf ay jëf yoo xam ne gërëm loo woon na Maam Mor Anta Sali, Te lépp da ko doon def ngir Yàlla te da koo saxaloon itam. Daaw def tey bu ëllëgee mu bàyyi. Mu ne walam tuhin ahadan walam tashin amada walam tubin abadan man aabaha maana. Nee na Maam Jaara musta doyadal kenn. Te kii wax ab dongab daara la bu ne ci biir daara bi. Nee na Soxna Jaara musta doyadal kenn. Ku mës a ñëw da lay jox sa àq ba mu mat sëkk. Nee na waaye musta ñaawal diirub jamono, rafetal rek la mas di def. Ku ko mas a ji lu dul noonu itam lu baax la lay fayee, musta ñaawal. Waaye nee na musta soli dàllam génn kër gi. Nee na li ñuy wax fay, nee na fay Soxna Jaara musu ko def. Kooku ku ne woon ci biir daara ja la xam ko di indi ay seere lam xam ci moom. Ne man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadu xal xawaajihi laa yalqawna xirmaana. Nee na Soxna Jaara loo mas a soxla ci moom ca moom, loo mas a soxla ca moom, boo ko fa fekkee yaa ko fa bàyyi. Kenn du ko yaakaar dem di sooy. Loolu dongab daara bi moo nettali loolu ne Soxna Jaara noonu la meloon. Ne in zaaraha jaa'iun aw zaaraha zami'un saara bi ma indaha shabaana rayyaana. Nee na ku xiif boo masaan ñëw ci Soxna Jaara wala nga mar, bu ñëwee dana la jox nga lekk ba nga suur, jox la nga naan ba màndi. Moom la sëñ Moussa Ka ji nettali, waxi sëñ Masamba Mariama ji, moom la sëñ Moussa Kay nettali ca xasida ga, naan nen noon na bagaan ga woon fa Soxna Jaara, mooy reerukaayu bépp dongab daara. Mbàndam ba musta dey te dan daa rootaan, mooy naanukaayu gaay dañ koy. Kon xam naa dañuy àggale rek ci wàll wu mujj wi nga xam ne day jëm ci xamle nag ab tënk rek ci soxna si ci boppam. Dañoo tàmbale woon ni mu nekkee royukaay, ndax nit boo bëggee def ci moom ay jikko day gën a yomb nga tuddal ko, nga wan ko jëmm, wan ko jëmm, na ko melal na kee. Bu ko defee bu farloo rek mën naa am lu mu ci mën a jële. Bu ko Sëñ Tuubaa defee istishaad ci Nahju ne: ida ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minka ma yu'jibuk. Nee na koo gis jikkoom neex la rek, melal na moom, ba boo melee ne moom la la neex ci moom dana na ci yow. Ndax nee na amul ci jikko yu baax yeeg jikko yu tedd ji, amul ci benn boo xam ne boo bëggee, boo jógee ngir mu ne ci yow, dara dana mën a tee loolu na ci yow. Fa laysa ala al majdi wal makrumati ida jitaha xaajibun yuhjibuk. Kon soxna Mariam, Soxna Jaara mooy Mariam Jaaratullahi bintu Muhammad. Jamono yu 1249 la feeñ, du sori 1833. Yittey boppam gis nga ni mu ko may, waaye teewul sunu Borom da ko tànnal askan wi gën ci askan wi, muy ak sharaf, mu sëtoo ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu boroom xam-xam yi bind ñu baree bari wéral nañu ko, wéral nañu ne Soxna Jaara sëtub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Irwaa un Nadim, Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wéral na ko, wa nasabahu musbatun ila al imaam al Hasan ibn Ali. Nee na seenu askan ñoom Bousso bi yooyu sax na ba ca imaam Hasan doomu Seydina Ali. Sëriñ Mbàkke Buso wéral na ko ci téereem boobu ci Saadatu Tullaab, Saadatu Tullaab. Boo demee ci mbindum sëñ Talxatu Buso moom da ko way ci genn xasida, andi càllale gi tàmbalee ci Soxna Jaara ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daf ne: wa hiya bintu sayyidi Muhammadi ayin busu bi faratib tuhmadi. Topp ko ba ca salili Abdillahi almahdiyi najil alxasan sibti nabil makkiyi wa ummuhu Fatimatu Zahraau bintu nabiyina aya qura. Kon loolu di wane na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ Masamba Mariam moomu ne asilatin watanan sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha baana. Kon loolu mooy wetu way juróom mu góor itam ci askanu Mbàkke la bokk. Soxna Jaara mook Sëriñ Tuubaa ni mu demee rek, boo ko wëlbatee ni la Sëriñ Tuubaa di demee.
Soxna Jaara wetuk baayam day Mbusoo bi, wetuk ndayam di Mbàkke. Sëñ Tuubaa wetuk baayam di Mbàkke, wetuk ndayam di Mbusoo bi. Kon noonu la demee. Waaye doyloowul lool nag Soxna Jaara, doyloowul askan wu sell woowu mu bokk, doyloowu ko. Te loolu mooy lii kilifa yépp daan dénk seeni njaboot. Boo demee ci dénkaaneb Cheikh Serigne Touba bi mu dénk Cheikh Mahamadul Fadal, te Cheikh Mahamadul Fadal buñ ko waxee moom itam moo Soxna Jaara ñoo bokk askan. Waaye Serigne Touba dafa ko wax ca dénkaane ba ne ko bum la war mukk waxi nit ñi naan yaa sayyidina wa ibna sayyidina. Nit ñi niñ lay wooyee yow sang bi, doomu sang bi, mu ne ko bum la war mukk. Na nga xam ne fa inna afdala siyaada maktasabtaha li nafsik laa maktasabaha laka abaun wa judud. Mu ne ko ak càng dëgg mooy li nga fàggul sa bopp ba am, ba doon, ba yor jikkoy sang. Man loolu mooy dëgg dëgg càng. Waaye càng nga xam ne ci say baay ak say maam nga ko doon ne, mu ne loolu dolli ci sa càngu bopp moo ko ëpp solo. Mu ne ko wa inna al faxra fi l afaali wal aqwaali laa fi l amaami wal axwaal. Sëñ Tuubaa ne ko na nga xam ne ndam ci sa melow bopp, sa jikkoy bopp la nekk, wala moo ci ëpp solo. Waaye mu sa wetuk ndaay ak sa wetuk baay di ko ndamoo, ndamoo sa jëfi bopp ak sa waxi bopp moo ko ëpp solo. Mu ne ko wa inna sharafa fi l himami l aaliya laa fi rimami l baaliya. Ne ko ak sharaf bokk fu baax, mu ne jiima baax am yitte yu kawe dëgg-dëgg ba doon ku baax dëgg-dëgg mooy sharaf. Waaye maam ya ne ca la leen war ba génn àdduna bañ yóbbu leen ca armeel ya, mu ne sharaf ga nga doon na ci ñoom dëgg-dëgg am sa sharafu bopp moo ko ëpp solo. Ne ko li anna sharaf al araq yaxtaaju ila sharaf al axlaaq. Ku la mën a jur, ku la mën a jur, ni ko sëñ Sylla doon waxee léegi, sëñ Tuubaa mooy dénk sëñ Fallu. Ku la mën a jur, mu ne ko dolli ci sa jikkoy bopp nag baax na ci, ba am sa melo bopp. Defe naa loolu mooy melo Soxna Jaara fii mu bokk, ñu nett leen ko di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak melokaan yi ñu wax léegi mu mel ko ci digganteem ak boroomam, mel ko ci digganteem ak sëriñam di Maam Mor Anta Sali. Defe naa lépp seere na ko. Soxna Maam Jaara mi di seen jëwriñ, dégg naa Sëriñ Muntaxa seeral ko lu demee noonu. Siyaar bi ñu mujje siyaare ca Touba, dama faa daje ñoom, dama faa daje ak ñoom. Dégg naa sëñ Muntaxa ne ko moom di ko seeral waa daayira, ne ko jureel gi ma ko jur du ca wut dara ak li ma gis mu ànd ko man, noonu la ko waxe. Ne sunu borom moo dénkaane rafetal jëm ci ñaari waajur. Mu ne waaye loolu moom da koo jéggi, loolu sunu borom santaane ci ku nekk ak sa waajur. Mu ne Maam Jaara da koo jéggi sama diggante ak moom. Loolu sëñ Muntaxa seere na ko, ñépp dégg. Kon Soxna Jaara melaw boppam, ñu tudde ko Soxna Maryamul Batul. Soxna Maryam mi sunu borom tagg ci Alquran, yaa Maryam inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisaa'il alamin. Nga xam ne dañ ko tudd al Batul ngir lan? Li mu won gannaaw lépp jublu boromam. Soxna Jaara moom it noonu la mel, dafa won gannaaw lépp jublu Yàlla ba ñu tudde ko Jaaratullah. Moo tax sëñ Moussa Ka naan ko, moo tax ñu naa la Jaaratul Ilaahi, Mariama mooy sa tur wu mag billaahi. Kon defe naa dafa mel ne wax nañ ma ne waxtu wi li ci des bëriwut, xam naa kon dañuy tënk. Waaye liñ nettali léegi rek, bi mu waree dem ci kër ga laaj kaamil Alquran, gis te sunu borom wax na Muhammad mooy yonente bu mujj. Mu ne bu dul woon loolu dana liggéey ba am fi yonent. Waaye loolu lañ cee mën a dégg mooy ñoom seen delluwaay Alquran la woon. Kenn képp ku bëgg lu baax na nga def Alquran muy sa delluwaay. Yonente bu ne woon na téereb Yàlla bii mu leen fi bàyyil, fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa hukmu ma baynakum. La weesu lépp a ngi ci, li ñëwagul a ngi ci, li ngeen di dund a ngi ci. Kon Alquran kenn mën na ko bañ a weesu jëm fenn. Waaye ak dogu feeñ ci, ak yéene ju baax, fas yéene taxaw takk ko ngir am lu baax. Ba tax mu ne bu yonante gi tëjuwutoon danaa fi am ab yonante.
Ñu tëje ay jikkoom nag, Cheikh Massamba Diarra Mbaye am na lum ci tënk. Sëñ Tuubaa xasida gi ma la waxoon léegi, sëñ Massamba Mariam bind ko, da ko yitte woon ba dadaa digle ñu koy jàng ca kaw, ñu takk Soxna Jaara ngir fonk mu fonkoon Soxna Jaara. Sëñ Massamba Diarra Mbaye loolu la seere ci jikkoy Soxna Jaara: qad ahsanat ma asaat kullu jaaratiha fi ardina wa sawaha min musiati. Nee na ku masa ñaawal jëm ci moom, moom lu rafet li lay wax. Loolu la Alxuraan santaane: idfa billati hiya ahsan. Nee na kaanat nasihatuha linnaasi daa'iatan inda riwayati an ahli riwayati. Nee na laa biiru Soxna Jaara moom siiw na ci nit ñi, ñëpp maasa nañ seere ko, ñu nettali yëpp ñoom nettali nañ ko. Nee na waxtu wu jot rek ma ngay wut lu nit ñi aajowoo, waxtu sedd muy wut lu nit ñi aajowoo luy fegal mag ñi aw sab sedd di leen ko jox, waxtu tàngoor muy wut lu nit ñi aajowoo lu leen fegalu tàngoor mu leen koy jox. Kon loolu defe naa sëñ Moussa Ka lëm tënk ca jikkoy Soxna Jaara rek, buñ ca yamoon sax mu doy, buñ ca yamoon mu doy. Ne ko jaaraama Maam Jaara, sa xarfu jiimi jox na la ay jikko yu rafet yu yéeme. Ne ko jub nga, jubal, tey jàpp yow, tey julli, tey jàng, tey joxe baleer yi jolli. Ne ko te jikko yi may bëgg a lim amoo leen, jigéen ñu bon ña ko amoon yaroo leen. Daawu la jëw, doo janni, daawu la jaye, doo jayu, doo jaayoo ka jaaye ci jay. Ne ko saraa gi tax nga ba ragal nga Yàlla, Yàlla rafet rafet jikko te xam nga yilla. Kon jikko yooyu defe naa buñ ca yemoon rek, ak nag la ko yóbbu woon Saalum, xuruf ya nga xam ne ca lan jëme woon Saalum, mu metti lool, ay xare dégg bal yi takk waxtu wu nekk, jamono naqari lool, léeg nga dégg daan na ca teen ba, fii la daan taxane, fii la daan bojje, yooyu yëpp yooyu rek ngay dégg boo demee Poroxaan. Te booba ak dundam weesuwul daanaka 30 at, mu dund dund gu mettee noonu ba sunu borom jële ko fi, ay atam gàtt lool, toll ci 33 at. Waaye dundam gépp nag mu jeexal ko ci topp Yàlla, dundam gépp mu jeexal ko ci lu Yàlla gërëm. Kon fi ñuy tëje mooy bayit wa sëñ Massamba Mariam tëje woon, ne tagg Soxna Jaara daj na kàpp réew mi, réew mépp mbaaxu Soxna Jaara daj na ko, ñëpp xam nañ ko, ñëpp a ngi koy waxtaane. Mu ne kon Yàlla na ko Yàlla dolli barke te taas ñu ci barkeem. Amal bilaada jamian madxu jaaratina fallahu yumlikuna yumlikuha yumnan wa iyaana. Noo ngi jéggalu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa nusalli wa nusallim ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram الطيبين الطاهرين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi ñuy déglu, sunu mbokk taaliba yi, jàmbari Maam Jaara yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi sunu jëwriñ Soxna Jaariyatullah bintu Sëriñ Muhammadul Muntaqa Bachir, di nuyu bu baax Soxna Sooda Bachir miy jëwriñam, di nuyu sunu gan yu tedd yi, ki nga xamante ne moo doon def waxtaan bi léegi di Cheikh Abou Mbacké, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam fa tabarakallah. Di nuyu sëñ Mouhamadul Muxtar Ka, conférencier bu mag bu ñëpp xam, nga xam ne jullit yëpp a ko xam. Di nuyu bu baax sëñ Abdullahi Jaxumpa, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bi la Yàlla jox fa tabarakallah. Di nuyu soxna su baax, sunu mbokkum taalibe, di sunu collègue, ñu yàgg koo xam bu baax nag, yàgg liggéey ak moom, muy soxna Maam Hawa Dem mi nga xamante ne mooy jàmbaar ca Poroxaan, di jëwriñ ci soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ca daara di jàng Alquranul Karim. Nga xam ne soxna yooyu moom la Sëriñ Muntaxa wóolu, moom la Sëriñ Mouhamadul Moustapha Bachir tegoon foofee, mu nekk fa di wattu soxna yooyu. Soxna Maam Awa, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccawaay bi la Yàlla jox.
Fa tabarakallahu, di ñëw tuuti rek ci waxtaan wu rafet wi nga xamante ne moom la sëñ Abo def ci fàttali ñu kan mooy Soxna Jaara Maam Mariama Bousso. Fa tabarakallahu, ci turam bi nga xamante ne ñu ngi ko tibbee ca turu Maam Mariama wayjuru Isa alayhi salaatu wassalaam, ñu koy wax Albatul. Sëñ Abo indi nañu ci, xamal ñu ni kooku turu sell wi ko borom bi subhanahu wa taala jox, ca la ñu tànnale Soxna Jaariyatullah. Sëñ Abo wax nañu ni jikko yu rafet yi nga xamante ne moom la Soxna Jaariyatullahi lamboo, fa tabarakallahu, ci secret bi mu am ba mën ñoo indil ku tedd ki mu ñu indil. Wax nañu ni dañoo faraloon di wax ne jigéen du bari secret, waaye Soxna Jaariyatullahi xëtt na boobu bunt. Loolu la sëñ Abo wax, fa tabarakallahu, mu ñàngat ci mboolem soxna yépp nag. Moo tax mu mën ñoo indil ki mu ñu indil, Cheikhuna al Xadim. Fa tabarakallahu, wax nañu ci sharafa bi nga xamante ne moom la Soxna Jaara mel, melokaan wu tedd woowu, ci am sutura, ci nekk shérif ak càllalam ci nga xamante ne moo fëll ci Fatimatu bintu Rasul, muy sëtub Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, sëñ Abo indil nañu ay axlaaq yi gën a rafet, jikko yi gën a rafet ci Soxna Jaara. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Jikko yu rafet yooyu mu wax ñu ci yi nga xamante ne moom la Soxna Jaariyatullaahi yor. Mi ngi ñuy waxal ne bi muy xamal sëriñ bi bu mag bi ne ko góor yàlla yi dañ daan taxaw guddi, muy taxaw guddi te booba dalagul. Kon moom xam na lan mooy xiyaamu layli. Mi ngi ko jëlee nag ci way juróom wu tedd, muy Soxna Asta Waalo Mbakke, ndax moo leen dalal Alquraanul Karim. Fa tabarakallahu, kon sëñ Abo matale na, macha Allah. Ñu ngi sant nga xam ne Alquran ji borom bi subhanahu wa taala moo wax ne inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin alladina yamaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira. Fa tabarakallahu, loolu ci la sëñ Abo sax te dafa teel a bàyyi, ndax mënoon na cee dem ba jullit ñëpp kenn ku ci nekk xam lan mooy Alquranul Karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man arada dunya wal axirata fa alayka bil quran, wa man arada ilman fa alayka bil quran. Alquran ji lépp la teeg sunu dund, mooy sunu dustuur ñun jullit yi, ci la ñuy atta yowma qiyaamatul akbar. Kon fa tabarakallahu, buñ sosee sos bu mel nii di dimbale daara, ñu ngi wàcc suñu kàddu fii di leen soññaat, di leen ñaaxaat ci liggéey bi, di leen fàttaliwaat insha Allah ci lépp loo xamante ne semb nañ ko te ànd koog suñu jëwriñ muy Soxna Jaaretullah bintu Sëriñ Mouhamadul Muntaxa. Ñoo ngi wàcce suñu kàddu fii di remercier mboolem ku ci yëngu nag. Soxna Mbooja ku baax, maire Mbooja, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu maire Loota bu baax ci seen njàmbaar ak ñi nga xamante ne ñooy dem di def seen majjal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kawe jooju nga xam ne 33 at la fi am, liggéey fi liggéey bu rëy bi nga xam ne dootul fay ba yomal xiyaam, muy immatul aliya bi mu amoon, nga xam ne itte bu kawe bi nga xamante ni jàng na alxuraan ci 10 atam, 15 atam mu jàng fànni xam-xam yu bari, 18 atam mu dugg néegu jihaatam, ñu yóbbu ko kër Maam Mor Anta Sali, mu laaj alxuraan, moom bal alxuraan la teg ci kanamam, ndax moom la jàng, moom lañ ko nàmpatalee. Bi mu ubbee kaamil ba dafa wax ni dafa gis maakaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiina. Mu ne bu dul ko nag li Yàlla wax ni yonent dootul wàcc ginnaaw Muhammad, kon dinaa fi juru ab yonent, waaye dinaa fi juru asamaan. Kon nag amu fi rasulullahi, waaye am na fi xaadimu rasulullahi.
Muy war di suñu royukaay nag, muy koo xam ne kii dafa teg Alxuraan da ak ci kanamam, moom la doon dunde. Lépp loo xam ni Soxna Jaara def guddi la ak bëccëg, subaa ngoon, lu mën a doon rek Alxuraan lay tegtaloo. Mu jël tey waxarna fii buyutikunna, sax leen ci biir kër yi. Mu doon koo xam ne jigéen bu saxoon ci biir këram la, ngir jaamu Yàlla ga mayu ko muy génn di jëm fenn. Su génnee xanaa dafa rooti, bu delsee ma ngay topp sëriñam ba ko Yàlla boole loon, muy Maam Mor Anta Sali. Loolu kenn fekku ko ca. Ak mboolem Alxuraan, Baqara ba Naasi, yaayu la si na amoon joo fi romb, Soxna Jaara pratiqué na la ca topp. Nga jël yaayu la si na amoonoo taqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuuna. Mu jël ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, nga xam ni Sëriñ Saliou nee na loolu ak may la, ndax masta taxtu moo gën a yomb. Haqqa tuqaatihi, borom cër yi ñoo ko moom ak Yàlla dimbale ak wàll yi yeeg ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom jagleel. Foofu la Soxna Jaara tegoon tànkam. Ragal Yàlla daal laltaay lépp, jëpp jëfam yoo xam ne bii moom la jamonoy tudd ba léegi, ragal Yàlla gaa ko lal. Nga jëlaat yaa ayyuhal lazina aamanu ista'iinu bis sabri wa salaati inna Allaha ma'a saabiriin. Mu jël so boo fi Yàlla ne na ngeen dimbali ko julli ak muñ. Mu jël aay boobu nga xam ne muñ kenn fekk ko ci. La muñ ca biir këram la nga xam ne moom la daj, yaakaar naa ne kenn mun ko sax xibaar. Jël nag ragal Yàlla teg ci kanamam, daal di wëlbatiku nag di topp borom këram, sëriñam ba ko Yàlla boole loon, daal di booleeg nag di toppatoo ak njabootam. Doon koo xam ne kii da doon njëkkante ak waxtu wi. Boo demee ci sooratu Saayaat, Yàlla ngi naan fafirru ilallah, mel na ne gaaw leen, ñu ne fu ñu gaaw jëm, mu ne xanaa ci Yàlla. Kon soxna si da doon gaawtu ndax li mu fi def ngir def na fi at yu bare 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 te jegewoo ko. Ndax at yi nga xam ni moom la ko suñu borom bàyyi, moom la fi am, daanaka at yooyu ñi ci toll ay ndaw lañ teg seen bopp. Waaw, moom ba mu ci at yooyu ci la liggéey mboolem liggéey bi nga xam ne nii, liggéey bu rëy bi nga xam ne nii kenn mënu koo jot. Muy jikko yor jikko yu sell yoo xam ne nii ci muñ, ci ragal Yàlla, ci rafetal, ci yaatu dënn, ci lewat, ci toppatoo njabootam, ci topp sëriñam ba ko Yàlla boole loon, kenn mënu ko cee jot. Ndax jaamu Yàlla ga yàqalu ko woon ni mu doon toppee sëriñam, ni mu doon toppee sëriñam yàqalu ko ci dara ci jaamu Yàlla ga. Mu jël li sëriñ bi wax léegi nii, wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Mu jël loolu taxaw di julli guddi, di julli bëccëg, heure bu ne. Wax nañ ko ni ko soxna si, sa coono bi metti na, li ngay dang dangi metti na, metti na. Mu ne moom ñaari aay yooyu moo tax dootul mënatoo noppalu. Waaw, muy fasta'iinu ilallah, fasta'iinu bi sabri, dimbali ko leen muñ ak ragal Yàlla ak muñ ak jóg leen di julli guddi. Loolu Yàlla yonent bi la ko waxoon, dig ko maqaama mahmuuda, maqaama mahmuuda, maqaama mu tedd la moo xam ne nii, Yàllaa ko digoon yonent bi ne ko ngay jóg di julli guddi ndax Yàlla ma may la ko, ndax Yàlla nag mooy dinaa la ko may. Kon nag soxna si moo doon koo xam ne kii royuwaay boo xam ne mboolem jikko yi am na benn jigéen boo ci amee benn jikko rek, dina la def doon njariñ àdduna ak àllaaxira. Kon sëriñ Masamba Marema wax ko way wa mutihatun rabbaha wa cheikhu sayyidaha arfaaruha lillahi idmana. Mu ne soxna Jaara ku mënoon a jaamu Yàlla la, ku mënoon a jaamu boromam la, ku mënoon a topp sëriñam ba ko Yàlla boole loon doon. Te sëriñ Masamba Marema moomu moo tarbiyewu ca daara sëñ Mamour Anta Sali, doon fa jàng Alxuraan. Moom moo dund ak moom. Xasida gi xasida bu gudd la boo xam ne bi sëriñ bi fonkoon na ko lool. Boole nag werekaan yépp way nañ ko. Sëriñ Moussa Ka, Seex Masamba Jaara Mbay, soxna Ami Seexum Sëriñ Touba, ak mboolem waykat yi werekaan yi way nañ ko. Sëriñ Bay Jaxate, kenn ku nekk way nga soxna Jaareetullah te jikkoom ya du jeex mukk. Kon nag li ma leen di dénk, di ko dénk sama bopp, di roy soxna Maam Jaara, ndax moom lañu bëgg, moom lañu gëm, moom lañuy liggéeyal, moo ñu fi dajale tey jii. Tey jii ñu nekk benn, doon ay soppe, doon ay xarit, doon ay mbokk, te gisantewul ñu ci bari, tey jii lañ gisante.
Te yéene ji moom foo ko takk weesu na ko. Kon nag ku am lu tuuti di ko joxe, soo amee lu bari tamit di nga ko joxe. Maa ngi soññ jàmbaar yëpp, di soññ sama waa daayira, di soññ ñëpp daal, di sant soxna si nag cant goo xam ne amul ab, ndax lii lépp mooma mooy ko njiit lu mat njiit koo xam ne ci ñun ñëpp kenn ku ci nekk daf laa fekkoon nga nekk ci dara, te tey jii la nga nekkoon bàyyi nga ko tey ñëw ànd ak soxna Jaaratu Mbàkke bi ngir liggéeyal maamam, ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag sant nañ Yàlla bu baax a baax. Xam naa lu dul doy loo ca waxe du doy, ñun préparé wuñ dara sax, xanaa dañoo toppaat rek ci wax yi ñi nga xam ne nii ñoo ñu jiitu, ndax waxi soxna Maam Jaara du jeex, waaw, mënul jeex.
Macha Allah.